Waaw, fas gi ginnaaw ba nga xam ne jébbal nañ suñu kaamil Cheikh Sidi Mokhtar, si la ñuy jox fas ak kàggu. Kàggu ko nag si lañ génne fas bi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nay, képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kàttan. Lamine, fas gii boo ko takkee ndigg, maanaam bu doon mu dem nga ba mënatul dara sa or, soo takkee fas gii balaa man ñaari waxtu bu soobee Yàlla di nga yëg sa bopp baax. Te fas gi bu dee mi ngi sa ndigg, bu dee say dara dafa tàng, fekk tekki woo ko mën ngaa bañ a àgg. Fas gi boo ko takkee jëru ngay naan dara, jëru ngay sangoo dara, jëru ngay takk dara, lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan ak loo ko mënti jox, soo takkee fas gi bu neexee Yàlla di nga tàggoog moom. Fas gi nag képp ñi ma yàgg wax, ñett ñoo xam ne bokkuñu, buñ ñëwee ne ma sëriñ bi li ñu waxoon ci fas gi gisuma ko, ma bàyyi jox fas gi.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, am ngeen jàmm? Naka talax-lax réew meeg dajju dajju jéeg rukkum rukkum jee a jey jey Baye Sonko jéeg Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci fair play. Yaa kay, yaa kay, attachez vos ceintures de immédiatement. Li gën a fës ci cuukeli xibaar yi mooy Diop Taïf toj na Taïf ci fair play. Barke yow mal xiyam, madame Touré nangu nay machine am.
Maye nangu, maye nangu, maye nangu. Yaa ko fi maye, yaa ko fi nangu, maye nangu.
Sénégalais yu bari yaakaar ni Baye Aliou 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 moo nangu ay machine am. Déedéet, arab na koy naan kaju. Baye Aliou nanguwul, nanguluwul. Madame Touré mii moo nangu ay machine am ndax ndaare gu mu jël Taïf. Diop Taïf ñu si mit la ko ñuus biir Taïf. Te man li ma gën a jaaxal ci cas bi mooy, te gën a fës ci cuukeli xibaar yi, mooy madame Touré mii mook Diop Taïf daan ànd di politique. Diop Taïf dugal ko ci terrain bi ci barke Baye Sonko, ndax Baye Sonko Diop Taïf la tànn ni ko demal Taïf curux curuxi, créé fa cellule de communication, créé fa base politique. Mën naa ne Baye Diop Taïf dégg ndigal di curux curuxi ànd ak madame Touré di lay lay ci fair play, ñu yëngu ci jàmm ak salaam. Waaye madame Touré daa dem ba xam nga barkeb Ousmane Sonko daa am doole, daa dem ba yëg boppam yoxosu nag, daa dem ca Birima Mangara ñu ko man la waa Taïf jox bopp. Barke yow mal xiyam, Baye Birima Mangara investir ko, ñu àndee curux curux di lay lay rek. Ah, bi ñu demee élection, Baye Diop Taïf ñuus ko ñuus yu métti waay. Baye Diop Taïf na nga def ak coono, am nga jàmm? Yaay madame Touré dootoo ko defati de. Non, maye nangu am na kay, daa nangu ji ay machine am ci fair play. Sénégal gépp naan ëlliw du bay ëlliw, barke yow mal xam du bay ëlliw. Non non, madame Touré nangu ji ay machine am soof bay bëgg a dee. Man machine yi maye sax daa xew yi, machine yi mu maye sax waa dëkk ba utiliser wuñ ko, parce que wax dëgg Yàlla lan koy doyee daa bëriwul, parce que machine ya xewi na. 1945 lañ defaloon yooyu machine. Yooyu machine baaxul, mi ngi noonu. Diop Taïf ñuus na ko ñuus yi métti waay. Naan de coono, am nga jaa bay Diop Taïf du tug dara rek, noq na ko bam nangu ji machine am rek. Ñee ngi naan Diop Taïf gagné na Taïf à 80%. Man leen xeeb naa loolu. Non, xeeb naa loolu de, du 80% de, parce que soxna si boo bëggee dégg dëgg madame Touré ay 4 voix 2 voix, 4 voix 2 voix lëfa ngi ci da am ngeen jàmm. Waa Taïf seen dooma ngoog de, Diop Taïf barke yow man xiyam moom la Ousmane Sonko tànn joxoñ leen ko. Non, Diop Taïf seen dooma lang leen ci ginnaaw mu defar Taïf ci fair play, ku corrigé yaa xam mu estama ñuus ko. Am ngeen jàmm. Ii kenn xamul lii lan la rek. War baaxul, war baaxul. Madame Touré naa def ak coono, war baaxul. Madame, am nga jàmma. Birima Mangara, bàyyi Birima naa def ak coono, am nga jàmm. À côté yooyu la de. Ah waaw, ba Diop Taïf de wax dëgg Yàlla, ah daa yàgg liggéey nag, daa yàgg liggéey Taïf de. Waa Taïf seen dooma ngoog de, bu ko kenn jële seeni loxo. Diop Taïf sunum Diop Taïfa i am ngeen jàmm. Diop Taïf sunu Diop Taïfa i pom day new or du përëm wurus du jamaa. Li gën a fësati ci suukeeli xibaar yi, ñu ni Bijou Ngoné dégg na alxayri ci fair play. Yàlla na sëy bi barke. Waaye nag am na ku ma gëj a dégg, bu fekkee moo takk naa ko noq de. Non, li may dégg dëgg de. Non, du bugaan de, moo du bugaan, bugaan man du bugaan de, du bugaan. Dëkk bépp a ngi naan Bijou Ngoné bugaan ko takk. Non, mënta jël ndaare ba pare nag dina ma jox takku dënn de. Jël ndaare ba pare takk Bijou Ngoné, non, loolu ay fekk noos la. Non, takk ko de, takk ko de. Rumeur la rek, maa ngi dégg ñu naan wéy Bougane Gueye Dany moo takk Bijou Ngoné. Takk ko, Bougane yorul li mu yoroon def na ko ci campagne. Man de Bougane bu dee joxe premier cadeau lu muy joxe laa xamul. Neen rek coono. Non si non, Bougane takku ko, takku ko, non takku ko. Bougane daa tan Bijou Ngoné. Bis bu la Yàlla jeyee ba nga dugg ci Bijou Ngoné, carrière politique moom fa lay jaare jeex. Bijou Ngoné 340 la gis nga Bijou Ngoné, est-ce que naa rek coono bàyyi Bougane. Ii maa ngi ci dégg saw tur de, waaye man xam naan du yow moo fit woowu du moom de.
Ci fair play am ngeen jàmma. Ba tey dañuy talax-laxi dajji dajji, ñii naan ma xëri bàyyi góor gi Njaay ma ñuuloon xees na. Ma ne leen aha, gis naa ko, xees na kay, xees na. Bàyyi góor gi Njaay ma ñuuloon xees na. Bolom juddu suur xaw ma dafa judd xaw ma lan ci lalu yaayam alal jamaaseeg moom. Waaw waaw waaw, ma di xaw ma lan aram dangaa baax ayee yaay ndew rabin lébu yee ko moom ci fair play moo ko woy. Non si ndew rabin moom lébu yee ko moom, ku corrigé ma noq la. Waaye nag ñuul moom lébu yee ko moom it, waaye bàyyi góor gi daa mujj xees. Kaay leen ñu diagnostiqué lii. Non, ñuul lébu yee ko moom, ndaw rabin lébu yee ko moom. Waaye lu tax bàyyi góor gi Njaay xees lëfa ngi ci. Bi ma xoolee xool xoolaat dafa mel ni bàyyi góor gi Njaay mii daal day waajub album te bëgg na coow topp ko, daa gëj a kii wax dëgg daa xewi woon ci fair play. Excuse me de, bàyyi góor gi Njaay dangaa xewi woon. Léegi bàyyi góor gi Njaay day waajub album te bëgg na bu album bay génn coow topp ko. Xelam demul ci lenn lu dul takkub jaaro. Non, bii xeetu ñuulaay moom wax dëgg Yàlla ni mu changé daa gaaw. Kon xeesal la. Xanaa dangaa demoon ci baay yaay Maam Njaay Savon yow? Bàyyi góor gi Njaay, xanaa dangaa demoon ci Maam Njaay Savon? Ah, lëfa nga ci yow de. Loolu moom d'accord naa ni dangaa demoon ci Maam Njaay Savon, ndax nag bu ngeen bëggee dégg-dëgg, non, ndaw rabin lébu yee ko moom, waaye ñu lébu yee ko moom de. Kon ab lébu bu xeesee rek lëfa nga ci. Non, mbir a ngi ci. Naa leen bàyyi ngeen wax seen xalaat rek. Bàyyi góor gi Njaay mujj na xees de. Waaw, am ngeen jàmm, mbaa kenn yabu leen. Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ku ko sopp loxo ca kaw e tasu leen, am ngeen jàmm. Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye yéy na yàbbi ca conseil des ministres ni: chers compatriotes ministres, focusons-nous encore une fois ci fair play. Ku corrigé yaa xam ay waxama na nga def ak coono. Baye président, am nga jàmm. Nee na chers compatriotes ministres, wax dëgg Yàlla jot na nag fi mu ne nii ñu taraxlaxi dajji dajji, wàññi dund bi ci réew mi, gën a góorgóorlu nag, gën a koroñool la cokkar mbiij. Waaw, ay waxama. Baye Bassirou Diomaye Faye nee na kaay leen ñu cokkar mbiij. Kii dégg na wolof léegi de, séeréer yi dégg nañu wolof léegi de. Da nga def coono daal di fexe ba ndaw ñi nga xamante ne ñooy some ci réew mi ñu jëlee ko fi ba pare wàññi dund bi ci fair play. Loolu moom baax na moom wax dëgg Yàlla. Waaye spécialiste yi dañoo soof. Lu Baye Bassirou wax rañ foog ñu wut luñ ci teg. Spécialiste yi nga xam ni seen xam-xam daa màcc ci wàllum wàññi dundu nee nañu ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le père de la nation, li nga bëgg mën naa nekk, maanaam ñu wàññi dund bi ci réew mi, waaye nag faaw ñu consommer local, faaw ñu consommer local bay dunde. Am ngeen jàmma. Ci kaw loolu Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di dellu xalaataat ni nan càmbar maanaam njënd mi nga xamante ne moom lañ war a jënd gerte gi nga xam ni moom la paysan yi bay, ñu càmbar prix bu baax a baax a baax bala ñoo nax baykat yi ci fair play. Baye Bassirou loolu la ca teg. Am ngeen jàmma. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba tey mooy curux curux yi. Baye Bassirou ngay carax carax yi. Nee na félicitations à toutes les focuseurs et les focustrices, mais surtout félicitations à Ousmane Sonko. Ma ngay féliciter. Merci Baye président, merci, merci Baye président. Zahra Iyane Thiam yee ci yàbbi nee na président de la république, wax dëgg Yàlla da ngaa soof. I Zahra Iyane Thiam ne lay noq de. I Zahra Iyane Thiam nee na ko toi le président de la république, tu es inélégant. Astafurlah. Zahra Iyane Thiam lay noq de. I pourtant bu doon sa bàyyil doo ko wax nag, wóor na Yàlla bu doon sa bàyyil doo ko wax de, waaye comme président moom sara nagu seeraas la. Bàyyi président nagu seeraas moom daal ko sambalit xëpp ci, waaye ñuus nan la de. Bàyyi Zahra Iyane Thiam naa rek coono nee na ko Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye est inélégant, ku corrigé yaa xam, parce que inélégant moo tax mu toog ci conseil des ministres di féliciter ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko ak waa Pastef. Ah, waa Pastef daal ay nag gàmm lañ rek. Non, dañuy dem mais duñ am yaakaar. Waaye ñun lan la? Ah, ñun kenn amul droit féliciter ñu. Lu ma ci xam. Barke yow mal xiyam ñuus nan ko ba ngaay. Ma ne ko ci bàyyi société civile. Ñan ñooy société civile yow? Lu ma ci xam. Société civile nee nañu ñoom dañoo am ak jaaxle parce que bàyyi Sonko fi mu ne nii wax dëgg Yàlla daa mel ni ko nar a bari poste rek. Parce que ñee ngi sikki sàkk naan bàyyi Sonko est-ce que du talax laxi dajji dajji dem ba assemblée nationale doon président ba la fa ngi ci dee. Ñii ngi naan Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye daa war a isolé Baye Sonko wut poste premier ministre bi kum ko jox.
Bul jógee ca Basiru, boo fa jógee rek ka fa toog dana indi problème. Premier ministre mooy dogal, gannaaw président moo fay dogal. Waaw, seen cap billaahi ñii ay groupe sax, groupe bi ay kilifa ci nekk, konoon danaa leen saagay ndey. Waaw, yow nga xeex ba ñëwee na Ousmane Sonko jógee ca assemblée ba pare ba dem ca assemblée ba, yow sa bàyyi dafa bàyyi yow Kii mooy kan? Ousmane Sonko fu ko neex lay toog. Fa Bassirou Diomaye Faye nekk, Ousmane Sonko foofu lay toog. Waaw, ndax moom ngeen Ousmane Sonko sori leen rek ngeen bëgg. Yàlla na ngeen def na mbay ngol-ngol. Mbay ngol-ngol ni mu def Ousmane Sonko yéene woon ko ko. Yéen ñëpp Yàlla na ngeen def na mbay ngol-ngol. Waaye yow ja Bassirou Diomaye Faye ubbil carnet bi waaye ngeen dawal arrêté wax ji. Wax ji dafa war a jot. Lakkal ngeen nu.
Amul problème. Baye Sonko kay bu naree joxe poste premier ministre bi, ma dem doon président assemblée nationale, mu toog ci premier. Non, Baye Sonko du sori Baye Diomaye. Loolu xalaat da ngeen ko dañoo bëgg a dibi Baye Diomaye dong de. Xam na ne bu Baye Sonko soree Baye Diomaye, Baye Diomaye dañ koy dibi. Ak moom loo wax mun la waa na amul problème. Moom ndox mu sedd la muy rey teeñ. Baye Diomaye lànkal de, bul isolé de. Isolé wóorul, isolé électricien yi koy def. Baye Diomaye bul isolé, bul isolé, lànkal bañal. Voilà, am nga jàmm. La science élevée, la science élevée kay, la science élevée de, la science élevée. Neen de coono. Li ma ñor ci cukkeli xibaar yi, ma ne ko ci li ma ñor ci cukkeli xibaar yi, ku corrigé yaa xam. Am ngeen jàmm.